Mel na ni jàng na salaatul faatihi lu mat 100,000 yoon. Boo ko jàngee ba mu yegg.
25.
Faatihi
Lim bi ñaata la?
Nee na Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu bu ma saana yegg ba noppi moom la koy tëjee, moom lay xobu salaatul faatihi, moom la ñaanal bu yeggee ba noppi.
Waaw, lim bi ñaata la?
Moo tax nañ ko fonk bu baax a baax, jàng ko ba mu mokk, bu ñu xëyee bu ñu yeggee ba noppi ñu tëjee ko. Dafa làmb lépp, ndax salaatul faatihi boo ko jàngee benn yoon dootoo dugg safara, benn yoon rek. Boo ko jàngee benn yoon sa dund dootoo dugg safara. Muhammadu Bikri mi nga xamante ne moom la njëkk a jox salaatul faatihi, te avant ñu ko ko jox dafa dugg xalwa bu mat 65 at. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne 25 at dugg xalwa, doon ñaan Yàlla may ko salaatu boo xamante ne day dajale fekkere mboolem salawaat yëpp. Ba xalwa ba yeggee nag ñu jox ko salaatul faatihi ci benn këyitu leer, benn feuille leer. Ñu ne ko nag salaatul faatihi lii ñu la jox dafa am borom.
57.
Yax bi kese lañ jox, waaye secret bi nag borom ñëw. Mahamadu Bikri moo wax ne salaatul faatihi borom ñu ko jox nga xamante ne àndul ak benn secret, nga xam ne ñëpp mën nañu koo jàng. Nee na ku ko jàng benn yoon yawmal qiyaamati, bu la Yàlla mayee dugal safara danga ko mucc ci kanamu Yàlla. Nee na kenn ku ko jàng benn yoon dugg safara. Kon nag ñi nga xamante ne nag dañuy jàng salaatul faatihi bu ànd ak secret ànd ak leer, ñoom bu ñu ko jàngee benn yoon seen tuyaaba naka la war a toll? Salaatul faatihi tuyaabaam ak li ci Yàlla dige xel sax mënu koo takk. Moo tax Sëriñ Ahmad Tijaani moo ko wax ne salaatul faatihi amrun ilaahi laa madxala fiihi lil uquul. Mu ne salaatul faatihi mbiru Yàlla xel amu ci yoon, xel mënul takk yoon bi salaatul faatihi làmboo ak ngëneel bi mu làmboo, amul benn xel bu ko mën a. Moo tax mu ne mbiru Yàlla laa madxala fiihi lil uquul. Nee na amul benn xel bu ci am yoon. Bu ko defee salaatul faatihi boobu nañ ko fonk, jàng ko ba mu mokk, surtout jigéen ñi nañu koy jàng, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne jaamu Yàlla yi jigéen ñi bokkuñu ci, te ci lañ bokk. Jigéen ñi ci lañ bokk. Boo dee dem ci xadaratul ilaahi, xadara bi nga xamante ne fa la ñu Yàlla yi di daje di waxtaan seen waxtaan, ku ñuy fal foofu lañ lay falee, ku ñuy folli foofu lañ lay folli. Xadara boobu jigéen ñi ñetti sàppe lañ. Kon wax dëgg Yàlla jigéen ñi ay jàmbaar lañu, te jigéen moo njëkk a juddu ci lislaam, jigéen moom lañ njëkk a rey ci lislaam, ak Sumayya moom lañ njëkk a rey ci lislaam. Tabarakallah, am na benn jigéen bu ñuy wax Rabiatul Alawi, jigéen bu baax la, jigéen la woon joo xamante ne nee nañ guddi gu nekk daan na naafila 1000 rakka guddi gu nekk. Am na benn jigéen bu ñuy wax Nafisatu. Nafisatu nee nañu fañ ko suul jàng na fa 600,000 kaamil. Fañ ko suul ci biir këram lañ ko suul. Pax bi moom moo ko gas, ba mu ko gasee ba mu yegg, bis bu nekk day dugg ci biir pax bi wàccee fa alquran, wàccee fa man ñetti alquran bu nekk. Pax bi ko war a suul moo ko gas, bis bu nekk day dugg ci biir pax bi wàccee alquran ci biir pax bi. Wàccee na fa nag 600,000 kaamil soo ko faatu. Nee nañu ba léegi booy dox ci àll ba gëlëm, boo ko woowee mu wuyu la. Booy dox ci àll ba gëlëm nga ne yaa Nafisa, dina la feeñu gindi la. Kon jigéen la woon boo xamante ne bu ma saana jàpp ba noppi, ndesitu jàpp bi, ndesit bi, jàngoro boo mën a am boo ko naanee wér, ndesit bi.
Bu ma daan jàppoon ba jàpp ko ba ndesin bi def ci satale, jàngoro bu mu mën a am boo ko naanee wér. Fa tabarakallahu, kon jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Sittuna Aïchata radiallahu anha mokkaloon na 2000 xadis ak 211. Faqihatun abda wafdin qad rawat xabaran min baadi alfay xadisin. Seydi Hadj Malick nee na faqih la woon moom Sittuna Aïchata, te nee na mokkal na 2211 ci ay xadis. Ba yeneen bi dafa waxoon saxaaba yi ne leen: xudu nisfa diinikum min haadihi lxumayra. Mu ne leen seen genn wàllu diine dem leen ci jigéen ji mu jàngal leen. Tabarakallahu, jigéen ñi jàmbaare la woon. Situna Xadijata radiallahu anha moom moo njëkk a dugg ci lislaam, moom moo jël alalam yëpp dépensé ko ci lislaam ba mu jeex tàkk. Moo tax yeneen bi ne gëm na ma ba ma ñëpp weddee, dépensé ne alalam ci man ba ñëpp nayee ci man. Fa tabarakallahu, bu ko defee nag salaatul faatihi boobu nañ ko fonk, jàng ko ba mu mokk. Bu ñu xëyee lu mu bon bon ñu jàng ci 92. 92, képp koy jàng ci salaatul faatihi, nee nañu ku bëri wërsëg ngay doon, ku bëri njaboot ngay doon, te Yàlla dina defal ijaaba ba lépp loo ñaan mu am. 92 mooy limu Muhammad. Képp koy jàng ci salaatul faatihi di nga am wërsëg bu yaatu, tabaaraka, di nga am njaboot bu bëree bëri, say mbir yëpp dina yomb, te loo ñaan Yàlla mu nangu. Bu ko defee nag tariqa bi ñu nekk ñu koy def Ahmad Tijaani, werd bi mooy astaghfirullah 100, salaatul faatihi 100, laa ilaha illallah 100. Lii mooy werdu tariqa bi. Dañ koy def suba ak ngoon. Bu ko defee jigéen ñu bari dañuy jàpp ne nag jigéen warul jël tariqa bi, wala dafa war a bàyyi ba màgget wala ba jëkkëram faatu mu soog jël tariqa bi. Jigéen ñu bari noonu ko jàppee, te fekk na demeewul noonu. Jigéen mën naa jël tariqa bi te fekk mu am jëkkër, mën naa jël tariqa bi avant muy am jëkkër. Bari na ñoo xamante ne jël nañ tariqa bi weer ko ay at yu bëree bëri soog a am jëkkër. Kon jigéen mën naa jël tariqa bi avant muy am borom kër. Te jigéen bu fekkee ne dafa jàpp tariqa Seydi Ahmad Tijaani, nee nañu jëkkëram saa bu ko tooñee Seydi Ahmad Tijaani dal ci kawam. Seydi Ahmad Tijaani ku fiir ci ay taalibeem la, rawatina nag ay taalibeem jigéen, ci ñoom la gën a fiir. Képp koo xamante da ngaa am soxna soo xamante ne taalibe Seydi Ahmad Tijaani la, di werd suba ngoon di wëri, saa boo ko tooñee wala nga naqaral ko wala nga xañ ko àqam, Seydi Ahmad Tijaani dina dal sa kaw. Kon loolu rek garantie la boo xamante ne waroon naa tax jigéen ñi ñëpp dem jël tariqa bi. Fa tabarakallahu, bu ko defee nag.
Bu fekkee dama koo jël ba pare, am ko koy weer ci beneen yoon boo xam ne bokkul ak yoon boobu, maanaam comme ça mu maye ko ci beneen tarixa te fekk mu jëloon werd bi. Waaw.
Waaw, jigéen bu jëlee tarixa bi nag, bu jëlee tarixa bi, góor ñëw di ko bëgg, te góor bi koy bëgg bokkul ci tarixa bi, beneen tarixa la bokk. Li gën mooy nga bañ ko may. Bu fekkee nag jigéen ñi ngeen moom la bëgg ba mënoo ko bañ a may, nga may ko ci ay charte. Nga ne ko ah, kii ma lay may nag taalibe jàmbur dafa jàpp tarixa bi, bu la ko mayee da nga koy bàyyi muy werd suba ak ngoon, da nga koy bàyyi muy wasifa, da nga koy bàyyi muy def xadara jumaa ji. Nga may ko ci charte yooyu mu nangu. Nga ne ko nag charte yi ma la ko mayee, saa boo ko xëttee sëy bi yàqu, ba mu nangu, nga soog ko may. Boo amee sa doom boo xamante ni dafa jàpp tarixa bi, nit ñëw di ko bëgg te ki koy bëgg du tiijaan, boo demee ba ko koy may, may ko ci ay charte, nee ko kii ma lay may taalibe jàmbur la, day werd suba ak ngoon, Day wasifa, day def xadratul jumaat. Boo nangoo, boo ko nangulee lool ma may la, boo ko nangul nag du ma ko may. Te bu mu la ko mayee ci charte yi, saa boo demee ba xëtt charte yi, sëy bi yàqu. Bu ko nangoo nag nga su ko loolu. Tabarakallah, ñu may itam jël tarixa yi ba noppi nag du ko sàggane. Ñu bëri dañ jël tarixa yi ba noppi aj ko, du ñuy werd, du ñuy wasifa, wala bu ñuy werd du leen neex la ñuy werdee, wala dinañ wasifa sax waaye bu ñu wasifa ci mbooloo te am nañu mbooloo, wala dinañ xadara waaye bu ñuy xadara ci mbooloo te am nañu mbooloo. Te wasifa nag boo amee mbooloo te defuloo ci mbooloo baax. Wal ijtimaau lil wazifati wajab in kaana ixwaanun wa ma xiifa alxalaq. Loolu Seydi Hadji Malick wax ci Faakihatu Tullaab. Nee na wasifa def ñu koy def ci mbooloo lu war la ci tarixa, obligatoire. Taarix Ahmad Tijaani sañu wasifa moom doon ci am mbooloo, mbooloo mi charte la ci. Parce que Seydi Ahmad Tijaani nee na samay taalibe mooy ñiy wasifa ci mbooloo, asxaabi asxaabul wasifati jamaatan. Bu ko defee nag salaatul faatihi boobu nañ ko fonk. Ñi nga xamante ne dañoo jàpp tarixa bi nañu fonk tarixa bi bu baax a baax te bañ di ko sàggane. Te képp koo xamante ne tijaan nga, war ngaa fexe ba say soxna ak say njaboot yëpp ñu doon ay tijaan. Da nga fexe ba jàngal leen ñuy werdee, jàngal leen ñuy wasifa, ñuy xadara, di leen ci xettal ba tax ñu dugg ci tarixa bi. Nag day tere propagande, tarixa bi day tere propagande, tarixa bi da koy tere. Waaye nag bu fekkee dana am sa soxna wala say njaboot, sañ nga leen di jàngal tarixa bi, sañ ngaa toog ak ñoom leen wax ngëneel ngir loolu xiir leen ñu dugg ci. Loolu dagan. Li dagan mooy nga fekk koo xamante ne du tiijaan, bokkul ci famille tiijaan, nga koy wax ngëneelu tarixa bi ak mbiru tarixa bi ngir mu dugg ci. Waaw, loolu moom dañ koy tere. Waaye say njaboot bopp nag sañ nga leen propagande ngir ñu dugg ci biir tarixa. Tabarakallah, kon loolu ñu ko bàyyi xel bu baax a baax. Te salaatul faatiha nag, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil-haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ñu bëri dañ koy yàq, ñu bëri dañuy wax allahumma salli ala sayyidina, ala sayyidina, ala sayyidina, kenn ko wax. Sayyidi mooy kilifa, sayyidi lañuy wax, sayyidi mooy sang. Boo ne allahumma salli ala sayyidina, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan nga jullil ma ci suñu kilifa. Te loolu yàq bu rëy la. Kon kenn wax sayyidi, sayyidina mooy allahumma yow Yàlla, salli Yàlla bu ma julli. Boo ne allahumma, mel na ni mboolem asmaullahi husna yëpp tudd nga ko. Allahu, allahu mooy ismu zaat, Yàlla jëmm ji. Bu dee am na tur, tur bi mooy Allah. Yeneen turam yëpp ay melokaan la. Arrahman melokaan la, rahim melokaan la, alimu, azimu, hakimu, almuntaqim, yooyu ay melokaan la ci Yàlla. Waaye turam Yàlla benn tur la am, muy Allah. Boo nee allahumma nag, mboolem tur Yàlla yëpp wax ko, ndax miim bi miimu jamono la, miim la buy tegtale mbooloo. Boo nee allahumma, mel na ni mboolem tur Yàlla yëpp wax ko. Mais allahumma yow Yàlla, salli Yàlla nga ma jullil ala sayyidina ci suñu sang ba, ala sayyidina ci suñu sang ba Muhammadin Muhammad. Ndax Yàlla daf ñoo sant ñu julli ci yonent bi, waaye nag ñun lott nañu ci julli ci yonent bi. Ndax yonent bi pour nga julli ci moom fokk nga xam ni darajaam toll.
Te yéen bi nag darajaam na mu toll fa Yàlla kenn xamul, kenn xamul, ñëpp a ko réer. Yeneen bi kenn rek moo ko xamul Yàlla, ku dul Yàlla xamuloo yeneen bi. Moo tax Yàlla ba mu santee ñu julli ci moom nag, lan ñu sant ñu delloowaat ko ne ko Yàlla wax dëgg Yàlla lii nga ñu sant lottu nañ ci def. Kon ñoo ngi lay ñaan nga julli ñu. Allahu yow Yàlla salli Yàlla na ñu julli, te Yàlla na ñu julli ala sayyidina ci suñu sang ba Muhammadin Muhammad. Muhammad yeneen bi lu bëri ay tur, waaye turam yi Muhammad moo ci gën, Muhammad moo ci gën, Ahmad tegu ci. Ahmad mooy ki dàq sant Yàlla ci mboolem mbindeefam. Bu ñu nee Muhammad nag mooy ki nga xamante ne waa asamaan ak waa suuf ñoom ñëpp ànd di ko sant. Mooy Muhammad, mooy ki ñuy sant, mooy koo xamante ne ñi dëkkee asamaan, malaayika yeeg jinne yeeg nit ñeeg bàyyi yi, ñoom ñëpp a ànd di ko sant, ndaxte mboolem xéewal yëpp ci moom la bàyyi ko. Xéewal bu waaye am rek yëgal ni xéewal boobu ci Muhammad la bàyyi ko. Moo tax waykat ba ne ko wa anta baabullahi ayyu mri'in ataahu min gayrika la yadxul. Mu ne ko yow yaay buntu Yàlla bi, amul dara luy bàyyi koo ci Yàlla di ñëw ci jaam yi lu ci yow lay jaar, amul dara luy bàyyi koo ci jaam yi jëm ci Yàlla lu dul ne ci yow lay jaar. Lu waay am rek yeneen bi moo la ko sédd. Kon yéen boobu nañ ko fonk. Te Muhammad boobu nag nee nañu boo amee sa doom tuddee ko, bu ëllëgee yawmal qiyaamati balaa Yàlla di atte benn jaam danaan képp ku tudd Muhammad wala Ahmad jugal taxaw. Bu ñëpp jugee taxaw mu ne leen ànd leen ak seen waajur dem aljana bi xayri xisaab. Kon nag kenn ku nekk war ngaa fexe ba sa kër am Muhammad. Muhammad moom du yoon nga dugg ci kër jullit te fekkoo ko Muhammad. Kër jullit boo ko duggee war nga faa fekk Muhammad. Waaw, te yeneen bi nee na Muhammad kër bu mu nekk Yàlla wàcce ci kër ga barke. Nee na ndab bu ñu toogee ci ndab bi añ te ceeb bi ñuy añee doyuñu, tuuti lu tuuti la, te ñu sukk ci bool bi bëri nañu. Yeneen bi nee na ku tudd Muhammad bu toogee ca bool ba, ña toog ña sukk ca ndab ba ñoom ñëpp ñoo lekk ba suur ba ceeb bi des. Loolu yeneen bi moo ko wax. Kon Muhammad ñu ko fonk bu baax a baax. Muhammad nag boo ko tuddee sa doom da nga ko tuddee ngir sopp yeneen bi. Mais ñu bëri dañuy tuddee seen doom Muhammad waaye cofeel taxul, cofeel taxul, waaye da nga ko tuddee sa doom ngir sopp yeneen bi. Bu fekkee itam da nga am sa soxna nga sëy ak moom ay at yu bëri amul njaboot, wala boog ay njaboot yu jigéen lay am te yow njaboot bu góor nga bëgg. Boo bëggee ci moom njaboot bu góor wala sax mësul am doom nga bëgg mu am njaboot, boo jotee moom na nga jël sa loxo teg ko ci suuf jumbax bi jàng Faatiha ak salaatu Faatihi ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yeneen bi, sama soxna si jote bii ma jote moom Yàlla na ci def njaboot te njaboot bi bu mu tuddee ko Muhammad. Maa ngi lay ñaan nga def ñu njaboot bu góor te ma tuddee ko Muhammad. Loolu nee nañ képp ko def insha allahu taala Yàlla dina la may sa soxna soosu njaboot, te njaboot boobu Yàlla dina ko fi mu góor. Waaye nag su doonee góor na nga fexe ba tuddee ko Muhammad. Loolu ci ay ngëneel la bokk. Bokk na ci ay ngëneelu Muhammad itam, boo bëggee Yàlla aar say njaboot ba fekk noon du mën a yegg ci yow, benn njabarkat du leen mën a njabar, benn defkat lu bon du leen mën a def lu bon, da ngay bind turu Muhammad. Boo ko bindee nii mu ñaareel bi nga yaatal, boo ko yaatalee ci biir miim bi nga bind ko sa tur ak sa turu njaboot yi. Boo paree nga lem ko suul ko ci sa digg kër. Loolu nee nañ boo ko defee Yaa seen njaboot yëpp Yàlla di leen aar, wattu leen ci barke Muhammad. Kenn du leen amul, kenn du jéem ci yéen lu bon mu am. Tabarakallah, nit ki noonu itam boo jëlee sa tur, jël turu Muhammad ak turu Allah ak turu Yàlla boole ko, werd ko ci salaatul faatiha, loolu nee nañ képp ko def kenn dootu la mën a rëcc. Te rëcc nag lu am rëcc mooy li nga am yëpp ñu nangu. Am na ci Yàlla yoo xamante ne mën nañ laa rëcc, wala am na ay nit ñu bon yoo xamante ne mën nañoo nangu li nga am yëpp. Ndax am na ñoo xamante ne boo ñàkkee teggin ci seen kanam lépp loo amoon dañ koy nangu. Am na benn waay boo xamante ne ku bëri woon xam-xam, jamonoom moo ko rawoon, bëri ay taalibe lool. Benn bis nag muy doxantu ci marché bi, romb benn waay muy jaay ay ñax, nit ñi wër bëri fa lool. Mu ne wala kii ñu wër moom lu muy jaay? Ñu ne ko ñax lay jaay. Mu ne ñax kese ñuy wër? Ñu ne ko ah, dañ ne moo tax ñaxam ji de bokkul ak yeneen ñax yi, ndax ñeneen ci nit Yàlla yi la bokk. Ñax yi muy jaay bokkul ak yeneen ñax. Mu ne moom daal li moom caaxaan. Ñoom ku jug rek ñu nit Yàlla. Waaye wax jooju mu waxee kooku, waa jooju di jaay ñax fekk nekk ci yow nit Yàlla la bokk. Waaye wax jooju mu wax ci la ko waa ji rékki, rékki ko ba Faatiha sax mokkul, Faatiha sax mokkul, la mu jàngoon yépp mu fàtte, mu jaaxle lool. Mu ñëw taxaw, julli jot, ñu jiital ko wala ñu naan bismillah, mu taxaw xamul lu muy jàng, mu delluwaat ci ginnaaw. Waaye mu demee ba jaaxle, dafa dem ci waa jooju di jaay ñax, ne ko man de ah, yaakaar naa ne damaa def njuumte bu rëy a rëy, dama ñëwoon nag ngir jéggalu. Mu ne ko dinaa la jéggal, waaye bala ma laa jéggal nag da ngay toog fii weer, fu ma jaayee sax nga tappale, fu ma jaayee sax nga tappale ba ma am weer, ba amee weer nag la ma jëndoon ci yow ma soog koo delloo. Mu nekk am fa weer, gaa yëpp di ko fa romb naan kii di suñu imaam, mu sëgg rek waxul dara, xam li mu xam. Ba mu demee nag ba weer bi mat, lu ci Yàlla bi ne ko demal ci sa kër, am na ganaar bu fa nekk, nga rey ko, boo ko reyee bopp bi nga saaf ko ba mu mokk, def ko ci ndox, dëbb ko ba mu mokk, def ko ci ndox, naan ko, boo ko naanee li nga xam ne yëpp dina dellu si. Mu ne ko nag boo delloo na nga yaru, ndax koo xamante ne li mu xam yëpp xaj na ci bopp ginaar, warul fontoo kenn. Koo xamante li nga xam lépp xaj na ci bopp ginaar, waroo fontoo kenn. Kon am na nit Yàlla yoo xamante ni boo leen fontoowee wala nga ñàkk leen teggi, mën nañ laa wécc ba doo xamante dara. Bu fekkoon itam da ngaa am wilaaya, te wilaaya boobu mën nañ koo nangu. Moo tax yaru lu baax la ak am teggin. Koo gis na nga ko xormaal te fonk ko, bul suufeel kenn, bul ñàkk teggin kenn. Koo gis itam jullit ku mu gis dafa war a jàpp ne moo ko gën. Koo gis rek dangaa war a jàpp ne moo la gën. Waroo gis kenn jàpp ne yaa ko gën. Booy dox sax ba dajeeg dof ci mbedd mi, dof boobu jàppal ne moom moo la gën, bul jàpp ne yaa leen dox. Booy dox itam ba taseeg mooy kotu Yàlla boo xamante ni mooy kotu Yàlla, nga gis ko muy njaaloo wala muy sàcc wala muy def lu ne wala muy naan sàngara, bul jàpp ne yaa ko gën, gënuloo ko. Boo jàppee ne yaa ko gën rek, Yàlla mën na laa natt. Même mooy kotu Yàlla yi boo ko rombee, bul jàpp ne yaa ko gën, jàppal ne moom moo la gën. Ndax inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, te Yàlla koy jox ku ko neex. Te nit mën nga koo gën tey, mu gën la suba. Nit mën nga koo dàq jaamu Yàlla tey, suba mu dàq la ko. Te Yàlla nag mujj gu rafet rek lay xool. Yàlla mujj gu rafet lay xool. Léeg-léeg mën nga nekk ci yoon bu jub, waaye nga dem ba ci mujjantal gi nag Yàlla na toog.
Nga gis koo xamante ne nekk na ci yoon wu dëng dëng, mu dem bi ci mujjantal bi nag Yàlla gindi ko, teg ko ci yoon bu jub. Kon jullit dafa war a nekk ku yaru, nekk ku am teggin, nekk koo xamante ne fu mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën. Bu ko defee nag Muhammad moom mooy sangu sangu yëpp, mooy sangu nit ak jinne. Li Yàlla bind lépp ci leeram la ko Yàlla bindee. Li Yàlla bind lépp Yàlla ko bindee ci leeru Muhammad. Kon allahumma yow Yàlla salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi, kay aji ubbi limaa ñeel lépp loo xamante ne ughliqa tëjee foon nañu. Mboolem bunt yi Yàlla tëjoon, Yàlla ko tijjee ci barke Yonent bi. Buntu njëggal yi, buntu yërmande yi, buntu wërsëg yi, buntu xam-xam yi, buntu ragal Yàlla yi, mboolem buntu yooyu yëpp Yàlla ko tijjee ci barke Muhammad. Wal xaatimi mooy aji mottali limaa ñeel lépp loo xamante ne sabaqa jiitu woon na. Moo tax booy jàng salaatu faatihi dañu bëgg ngay teewlu maanaa bi. Boo nee alfaatixi limaa ughliq, mboolem li nga bëgg Yàlla ubbil la ko ci ay bunt, nga bëgg Yàlla ubbil la buntu wërsëg, wala nga bëgg Yàlla ubbil la buntu xam-xam, wala nga bëgg Yàlla ubbil la buntu ragal Yàlla, boo yeggee ci faatixi da ko ci yéene waale. Alfaatixi limaa ughliq mooy Muhammad mooy ubbi lépp lu tëju, lépp lu tëju rek Muhammad kese moo ko mën a tëj. Bu fekkee sa buntu wërsëg dafa tëju, amul kenn ku ko mën a tëj ku dul Muhammad. Bu dee sa buntu xam-xam dafa tëju, amul kenn ku ko mën a tëj ku dul Muhammad. Kon booy jàng salaatu faatiha ba yegg foofu rek, li nga bëgg Yàlla ubbil la ko, danga ko ci yéene waale ci sa xel. Mooy alfaatixi kay aji ubbi limaa ñeel lépp loo xamante ne ughliqa tëjee foon nañu. Wal xaatimi kay aji mottali wala kay aji tëj limaa ñeel lépp loo xamante ne sabaqa jiitu woon. Yeneen bi moo mottali yeneen yi, amul yeneen gannaaw, yeneen ci dootu ñëw gannaaw yeneen bi. Moo tax ñiy woote ak yeneen ñëpp ay yéefar lañu. Ñiy woote ak yeneen ay yéefar lañu, bu ñu deewee sax kenn wu leen julli, ndax yeneen amul gannaaw yeneen. Ku woote ak yeneen rek, alquran ne rek weddi yeneen bi. Yeneen bi moo wax ni bu yeneen bi doon ñëw sama gannaaw Seydina Omar lay doon, waaye nag yeneen bi dootu ñëw sama gannaaw ndax maa mottali yeneen yi. Wa xaatama nabiyyiin ñoo na ci alquran. Kon yeneen bi moo mottali yeneen yi, waaye diineem moo mottali diineem. Amul benn diine buy ñëw gannaaw diine lislaam. Waaye alquran yi mu indi moom mottali téere yi. Amul beneen téere buy wàcc gannaaw alquran. Xeetam ñoo mottali xeet bi, amul beneen xeet bu ñëw gannaaw xeet yeneen bi. Moo tax ñu tuddee ko alxaatim, kay aji mottali li maa ñeel lépp loo xamante ne sabaqa jiitu woon. Naasiril xaqi mooy aji dimbali diine bil xaqi ci dëgg, wala nga ne naasiril xaqi moo dimbali Yàlla bil xaqi ci doxal dëgg. Wal haadi mooy aji gindee ilaa siraatika jëm ci sa yoon bi al mustaqim bay aji jub. Yoonu Yàlla bu jub bi, yeneen bi rek moo ci mën a gindee. Koo mën a topp ku dul yeneen bi, yëgal ni yoon ba mu la jaaree nekkul siraatal mustaqim. Boo bëggee jaar ci siraatal mustaqim, yeneen bi rek ngay roy. Keneen koo roy ku dul yeneen bi, yëgal ni yoon ba mu la jaarale nekkul yoon bu jub. Boo bëggee jaar ci yoon bu jub, fexeel ba xam yoon ba yeneen bi jaaroon nga jaar. Ndax Yàlla moom rek la wax ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Moom rek la Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Moom rek la Yàlla wax ne wa man yutii rasula faqad ataa allah, atiu llaha Wa atiu rasul. Bu ko defee nag kon yeneen bi mooy alhaadi, mooy aji gindee ila siraatika, jëm ci sa yoon wi, al mustaqim bay aji jub xocc. Wa ala alihi, ak ay ñoñam, xaqa qadrihi, dëgg-dëgg darajaam, wa miqdaarihi, ak darajaam ba al azim bay aji mag. Miqdaar ak xadru ñoo yem, waaye li leen wutale mooy yeneen bi dafa am ay jamono yoo xamante ne dafay làmboo ay darajaam, am ay jamono yoo xamante ne du ko làmboo. Jamono bi mu làmboo darajaam nag moo ngi nekk ci miqdaar, jamono bi mu làmboo darajaam nag ci xadru la nekk. Loolu moo leen wutale. Mi ngi mel ne juge ki nga xamante ne mooy juge bu fi muy jugé, bu toogee ba sol robe bi, ñu ne juge bi làmboo na darajaam. Bu ko defee place boobu ku fa dugg da koy xarmaal ngir robe ba mu sol. Ku fa dugg doo yor téléphone, boo fa duggee doo sol mbaxana, boo fa duggee sañoo faa wax ngir xarmaal ko ba keroog ngay génn. Waaye boo génnee nag deseeg moom ci mbedd mi muy dox, boo ko rombee pourtant daraja bi mu làmboo woon ba léegi moom ci moom, daraja juge ba léegi daraja boobu darajaam la ba tey. Waaye boo rombante moom ci mbedd mi doo summi sa mbaxana, doo fay sa téléphone. Waaye boo ko fekkee nag fi mu solee darajaam, di nga summi sa mbaxana, di nga fay sa téléphone. Loolu yéen bi dafa am ay jamono yoo xam ne day làmboo mboolem martaba yi ko Yàlla làmboo. Mooy seen xaaj Maalik wax ne booy weer di teewlu yeneen bi, na nga ko teewlu jamono yi mu làmboo ay martaba. Wa sawiran yawma duxulihi ala Makka bil fathi wa nasri qad ala bayna usaydin kaana wa siddiqu Abdullahi tahiri majid aw yawma anshada misal ansaari ala qudumi sayyidil abraar. Mu ne boo koy teewlu booy weer, na nga ko teewlu jamono bu muy dugg Makka, yow mu fathu Makka, bis bu muy dugg Makka, bis boobu yéen bi dafa fa làmboo ay darajaam yëpp. Ak bis ba mu gàddaayee jógee Makka jëm Medina, bis ba muy dugg Medina ba jigéenu ansaar yi di ko wayal talaal badru alayna, bis boobu yeneen bi mbooleem ay darajaam làmboo woon. Yawmal qiyaama itam bu Yàlla jéggalee jaam yëpp war leen àtte, bis boobu itam yeneen bi ay darajaam yëpp koy làmboo. Ni ci Yàlla tamit noonu la ñu mel. Dama ne ay bis yoo xamante ne ñu leen di làmboo seen martaba, am ay bis yoo xamante ne boo ñëwee da nga leen di fekk ay simple la ñu doon, ñu làmboo seen martaba. Bis yi nga xamante ne dinañ làmboo seen martaba, bu la Yàlla dimbalee nga daje ci ak ñoom, wala nga saafara ci ak ñoom, wala ñu ñaanal la ci, day nangu. Bis yi nga xamante ne dinañ làmboo seen martaba, boo ci saafara ñoom texe, buñ la ci ñaanalee ñaan bi day nangu, lu la ci defal day nangu. Yeneen bis yi nag buñ la ñaanalee mën naa nangu, mën naa nangu. Tabarakallah. Kon salaatul faatihi mu ngoog, nañ ko fonk bu baax a baax, di ko jàng suba ak ngoon, di ko jàng fu ñu toll. Soxna ci jàgg nee na laqinu naasa salaatul faatihi kay yamuutu ala kamaali imaani. Mu ne salaatul faatihi ni ngeen ko jàng ñëpp, ni ngeen ko sañ ñëpp ñu mokkal. Tijaan ak ku tijaan, na ko ñëpp di jàng, na ku koy jàng booy dee ngëm Yàlla bu mat ngay deewaale. Tabarakallah. Bu ko defee ñu def ko ñaan.